7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak aw tiis bu am foofu ca département bu Bignona, ci bët saalum réew mi. Ñetti tuut tànk yu am 6 at, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan daal ci loolu ñu naan asphyxie. Ñoom nag ci benn woto la ñu leen fekk tey ji ci aljuma ji. Mbir mi nag mi ngi xewee ci dëkk bu ñu naan Dar Salam Chérif, nekk ca diwaanu Kataba 1. Ñu ne nag gune yi démb ba léegi seeni wayjur ñu ngi leen di seet, gisuñu leen. Ba ñu leen di gis, fekk nañu ñu ñàkk seen bakkan. Fi mu ne nii ibbi nañu ab enquête ngir xam li ni mel. Ñu des ba tey ca bët saalum réew mi, ca tribunal bu Ziguinchor. Ñañu fa tegoon loxo ci manifestation yi, ñu ne daanaka bàyyi nañu leen, waaye dafa mel ni am na ca ñoom ñëpp ñibbi nañu, ñi ñu doon àtte tey en tout cas. Ñu ne nag kenn ki moom, wala boog ñaar ñi, kenn ki dañu koo tëj benn weeru kaso bu mu du tëdd, keneen ka ñu tëj ko benn weer bu muy tëdd, ñi ca des ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Loolu mooy xibaar bi. Di fàttali rek ne ñoom ñi ñu doon àtte tey ji dañ leen a jàppoon ci manifestation yi am. Xam ngeen ne ci semaine bi ñu nekk, muy ayu bés bi, ci diwaanu Ziguinchor. Li ko waral nag mooy ñu mer ba futtu ci àtte wala bokk procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Xam ngeen ne moom Ousmane Sonko mooy maire Ziguinchor ci mbiram Sweet Beauté. Daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar ak na mu gën a yaatoo ci français lay doon. Ñu wax itam ci leneen ak inspection d'académie ba nekk ca Ziguinchor. Moom ma ngay sàkku rek daal ñaar ci ay jàngalekatam ñu yóbbu leen ca fan yi jubbante ba noppi itam dàq leen ci lu jëm ci njàng ak njàngale, ndax nee ñu la ñu def dafa ñaaw ba àgg ca lool. Dañoo tuumaal ne ñaari professeur yooyu nekk ca lycée ba dañoo daal ne ab rapport proviseur moo xamle rek ne ñoom ñooy ne ca gannaaw jafe-jafe yi amoon 16 ci weeru mai bi. Modou Fall lañ ci àndal ci ay leeral.
Ab rapport bu inspection académie bu Ziguinchor joxoñ baaraamu tuuma ñaari professeur yu lycée Diouloulou, moom lañ génnee tey. Lu ñu leen di toppee rek, nee nañu ñoom nag ñoo yëngal rek li nga xamante ni moom moo di cours yi foofu lay ba arrêté ko 16 ci weeru mai ci atum 2023. Inspecteur bi yëgle ni kon proviseur bi moo ko xamal li ni mel. Moom ñaari professeur yooyu daal ñoo yëngu ba mujj sax daal di gàttal li nga xamante ni wala gàntal li nga xamante ni mooy cours yañ fa amal. Kenn ki ngi wéy ci turu Cornet Lambal, matricule de solde 71 36 50 H. Keneen ki Abdoulaye Diatta, matricule de solde 72 46 65 H. Kenn ki di professeur français, ki ci des di professeur philosophie. Ñoom nag rapport proviseur bi daal di leen di tudd. Proviseur boobee ci boppam nee na kon ñoom ñoo jël seen décision bopp di wër classe ak classe di génnee élèves yi, ndaxte la ñu yëkkati comme kàddu ñu ne dëkk bi doxul. Inspecteur bi yëkkati ni ñoom nag gannaaw ba ñu defee loolu, ñu daal di kon constaté li nga xam te ni moo di gravité yi, ca la sàkkoo ci proviseur mu jox leen demande d'explication. Bañ ko defee, ñoom ñi nga xam te ñoo def li ni mel nangu nañ ñi ñoo def faute, kon ba sax daanaka ñu jéggalu ni dootuñu dugguti ci yëf yu ni mel. Ñoom nag ñu ne lu tax ñu def ko rek mooy ngir aar kon gone yi, élèves yi. Waaye inspecteur bi xam ne ni seen nangu googu ñu nangu ni def nañu faute, loolee rek kon dindiwul dara ci li nga xam te ni mooy gravité yëf yi. Nee na nag seen yëf yooyu rek daañu leen kon qualifié ci faute lourde, ndaxte ñoom dañoo manqué li nga xam te ni moo di professionnalisme, waaye itam ci seen obligation professionnelle ci bis boobee. Ñoom nag kon xañ nañ élèves yi li nga xam te ni mooy seen droit à l'éducation, waaye ba tey daal di nañuy mettre en danger li nga xam te ni mooy dundu élèves yooyee, dugal leen ci xeex boo xamante ni yoonu éducation newu ci. Ba pare nag gàkkal li nga xam te ni moo di éthique ak déontologie ci wàllu jàngale. Inspection académique bu Ziguinchor mu ngi sàkku kon ci ñu aj ñaari jàngalekat yooyee ci seen fonction professeur d'enseignant, waaye itam yóbbu leen ci conseil des disciplines ba noppi dàq leen ci cadre enseignement ngir faute lourde.
Aywa Modou Fall, ñu des ba tey ak mbir moomee, way politique wala boog politique ak jàngalekat yi. Ñu ne daal taarix bu yàgg la lu ci mën a am. Ñooñu nag ki nga xam ne moom mooy jàngale am na sañ-sañ def politique. Loolu di gis-gisu El Hadj Oumar Youm muy secrétaire général bu SAEMS. Mu ne mën nañ ko def, waaye ñu def ko bu doonul ca daara dañuy jàngale. Ñu teewlu ko, kaddu yi Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba ñoo ko taataan ngir yéen.
Ay enseignants lañu, muy seen liggéey, muy seen métier, dañu doon avant tout citoyen sénégalais. Kon kenn mënu leen xañ seen àq ak seen yelleef bi jëm ci doon ay maanaam di def activité politique, même si dañuy fàttali foofu ne seen activité politique Dañ ko war a defee ci biti école bi. Ci biir école ba, li ñu fa war a def mooy maanaam jàng ak jàngale. Loolu nag bu amee, état bi tamit du ñu nangu moom muy wër di nasaxal ak di jàpp ay jàngalekat. Maanaam tey day mujj sax mel ni rëbb la goo xam ne dañ koy rëbb ay jàngalekat, parce que tout simplement ay politiciens la am seen biir, te ñu jàpp ne loolu du yoon, te état bi war na bàyyi loolu, parce que ñun syndicat duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Moom secrétaire général bu SAEMS dellusiwaat na kon li xew ci lycée bu Diouloulou te Modou Fall dinañ ko nettali sànq. Moom El Hadj Malick Youm àndul benn yoon ak rapportu proviseur ba. Mu ne daal bu nu sukkandikoo ci gëstu yiñ jot a def, nañ ko waxee ca rapport ba, maanaam daal joxañ baaraamu tuuma jàngalekat yi demeewut noonu. Jàngalekat yi kay dañoo ñëwoon di dànkaafu nanu ko waxee. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu des ba tey ci ëttu jàngalekat yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy mouvement national jàngalekat yi nga xam ne ñoom la ñu woowee enseignant républicain. Ñoom nag ne ñu ñaawlu nañu fitna gi ñu nemmeeku daal fan yi, rawatina ci daara yi. Ñu ngi sàkku rek ci wayjur yi ñu gën a bàyyi xel gune yi. Dañuy teewlu may mën a xumma kenn la ca ñoom, turandoom may mun a njaay moo taataan ay kàddoom.
Yi ànd ak ay xale di dajale ay pneu di leen jox briquet pour ñu taal. Bu ñu xoolee li xew Jululu le 16, ay jàngalekat jóg ànd ak ay élèves, ay xale, ay doomu jàmbur, dugg ci lycée di instruire au proviseur, ki nga xamante ne moom mooy seen chef d'établissement, pour que mu libérer xale yi. Loolu lu ñaaw la, ndax ku yóbbu sa doom école dénk ko jàngalekat bi, am na leneen looy xaar ci moom lu dul loolu, lu dul mu koy génnee ci mbedd mi. Jàngalekat dafa war a participer ci liy jële xale yi ci mbedd mi, waaye pas lu leen di exposé. Ñu ngi woo waajur yi ñu bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne moom mooy seeni doom ci situation bii ñu toll. Nañu téye seeni doom, nañu leen bàyyi xel, nañu leen yee, waxtaan ak ñoom. Ñu ngi woo jàngalekat yi, suñuy morom, suñuy camarades, li nga xamante ne moom moo leen tax a nekk ci école bi, nañu jëfe loolu.
Aywa, ñu des ba tey ci daara yi foofee ci diwaanu Sédhiou. Xam ngeen ne dañoo dakkalandi njàng mi li ko dala tey ji ci aljuma ji 19 ci weeru mai jàpp alxamis bennu dëgmal. Ñu ne nag inspecteur d'académie moo génnee boobile xibaar. Xibaar bi nag jàngalekat yi nekk ca Pakaaw rafetlu nañ ko. Bakary Konté ak Xaali Jàmme la ñuy àndal ci gëstu bi.
Inspecteur d'académie bu Sédhiou moom nag dafa daal di décider suspendre cours yi fii ci diwaanu Sédhiou li ko jëmee tey ci vendredi dem ba ci jeudi 25 mai. Loolu nag nekk décision boo xamante ne acteur éducation yépp ñu ngi koy rafetlu.
Moom xam na ne décision balaa muy jël décision bi dafa xalaat, xalaat na ba xam ne na ah lii de waroon naa ko def, moo tax mu def ko. Te bu mu ko defee, ñun ñëpp parents yi d'accord nañu ci loolu, parce que suñu doom la ñu bëgg, dañu bëgg suñu doom. Léegi lu ma la ñaan ci parents yi mooy ngeen garder seen doom yi ci kër ga.
Abdoulaye Diallo, secrétaire général bu SELS bu Sédhiou, moom nag loolu moo nekk xalaatam.
Dafa bëgg a protéger xale yi, protéger élèves yi, puisque gis nañ ne chaque fois bu manifestation am fan yii yëpp biir Sédhiou, biir région bi, xale yi la ñuy jiital, élèves yi la ñuy jiital, ñuy sànni xeer fii di daxante ak policiers yi. Loolu la ñuy gis ne jaaduwul. Xale place am école la, du si tali bi di def politique. Si on prend les textes, on applique les textes, école war ñu ko associer si politique.
Moom nag mi ñaax enseignants yi.
Gis nañ ne temps yi ñu ngi topp ay jàngalekat yu ñu soupçonné ne dañu doon instrumentaliser, manipuler élèves yi, génne leen ci tali bi. Loolu la ñuy rafetul ñu ko. Loolu du cër enseignant. Enseignant warul manipuler, warul formater esprit xale. Lu ñu koy yónni mooy jàngal. Moo tax ñuy leen di woo à leur sens de responsabilité.
Président bu union régionale bu parents d'élèves yi nekk fii ci diwaanu Pakao di ñaan parents d'élèves yi ñoom ñëpp ñi impliqué wu bu baax ci sensibilisation bi pour nag xale yi ñi bañ leen manipuler, dugal leen ci xeex bi.
Bakary Konté ak Khali Diamé, ñu sant leen, gërëm leen. Wax itam ci leneen, muy lu jëm ci wàllum dialogue boobu président de la République woote woon. Mu mel ne jàpp nañu date ba, nee ñu daal 30 fan ci weeru mai lay tijji. Bu nu sukkandikoo nag ci rajo Futurs Médias, moo joxe bi lee xibaar. Mu noppi itam ne dialogue ba am na ñuy way politique yu cay bokk, waaye itam société civile bi. 2 ay bés, maanaam 15 fan lañ fas yéene toog waxtaanee ay ponk. Ponk yooyee, bu nu xamee la ca gannaaw, daañu leen ko baaxee. Ñu wax itam ci liñ doon waxtaane sànq histoire d'info, muy kaddu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Xam ngeen ne xutba ba ca Korité ga la ñu tënk ci am mbind, jébbal ko président de la République, muy ab délégation bu demoon foofee ca palais. Ñi nga xam ne nag ñooy cadre unitaire de l'islam, ñoom rafetlu nañu doxalinu kilifa gu sell gi doxalee ba noppi itam rek ne moom dafa jaboote ñëpp, te lu ni mel itam lu jaadu la. Bu nu sukkandikoo nag ci secrétaire général bi, docteur Cheikh Gueye, mu ne njiitu réew mi ci boppam moo war a jëli wala boog am jàngat ci kaddu yi xalif boobee, ndax moom moo jiite Sénégal gépp. Ñu ànd ci ak Alxasan ak Amadou Ba, ñoo tase ak docteur Cheikh Gueye bu CUDIS.
Geste bi mu tekk lu symbolique la, am li nga xamante ni lu bëri wund na ko itam ci wàllum message. Xalif général des mourides, ci acte bi mu tekk, bëgg fàttali moom président de la République responsabilité am ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi di nekk di dund.
Kon nag su ko ci xalif général des mourides defee, li ki muy waxal mooy nation bi yëpp, ndax da koo jox chef de l'État, père de la nation, moom la ko jox, joxu ko Macky Sall en tant que acteur politique. Moo tax Macky Sall war na ci bàyyi xel, moom en tant que président de la République, am nu mu taxawee, am nu mu doxale ba ñi nga xamee ni ñëpp moo leen yilif, mu dugal ci, mu dugal yërmande, dugal ubbeeku ba réew mi àndaat ak dal.
Bu weesoo moom njiitu réew mi, président Macky Sall, acteur bu ne fi nga mënti féete am na rôle bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci yow ngir fexe ba jàmm ak dal mën a wéy ci réew mi.
Sénégal ba léegi coup d'état amagu fi, Sénégal ba léegi guerre civile amagu fi, Sénégal ba léegi suñu mbiru teraanga, mbiru jàmm dafa bokk ci li nga xamee ni moom la ñu mooñaaleel. Damay wax ni parti bi nga xamee ni mooy premier parti Sénégal mooy parti ñi bëgg jàmm. Kon loolu bu fekkee ñoom ñi nga xamee ni ñooy yëngu ci politique bi xam nañ ko, doxee nañ ko, jàmm dina delloos ci réew mi, ndax tamit mooy seen njariñ. Ku ci nekk sax, bu fekkee da ngay wut baatu askan wi wala nga bëgg koo téye, wutal nit ñi jàmm mooy tax nit ñi sopp la, nit ñi voteel la.
CUDIS ne am na ci yaakaar, di sàkku ci acteur politique yépp ñu wone li nga xamante ni moom mooy wàllu responsabilité.
Alhassane Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci wàllub diine ak délégation bu groupe Futurs Médias mi demoon seeti archevêque, muy ki jiite jàngu bi fii ci Ndakaaru, moom monseigneur Benjamin Ndiaye. Àdduna rek ci lu jëm ci wàllum yar bi, waaye itam daal doxalin bu rafet, ba noppi itam ñaan nawetub jàmm. Moom kilifa ak jàngu bi mu itam rek daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi. Du ñàkk ñu am ko ci suñu yeneen jataayu xibaar. Gis ngeen délégation bu groupe Futurs Médias boobee, xam ngeen ne dañoo dëgmal xew-xew diine bu am solo ci chrétien yi, muy nag li nga xamante ne si moom mooy pèlerinage marial bu Popenguine, muy aj gan fay amal, di xew-xew diine bu am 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 solo. Moom monseigneur Benjamin Ndiaye waxtaane itam atum 2023 lañ ci jël ci yu yees, bokk na ci muy guddik ñaan, maanaam ñaan gu am solo, muy grande messe bu ñu fas yéene amal altine, muy altine Pentecôte noonu lañ koy waxee. Moom archevêque bi nag rafetlu na itam doxalinu groupe Futurs Médias. Aminata Mbaare Sow mi bokkoon ca délégation ba mi ngi ci yoon wi léegi léegi, dina ko gën a yaatal. Di fàttali ne xew-xew boobu itam di xew-xew bu am solo, ni mu ko waxee ci chrétien yi, groupe Futurs Médias da koy dundandoo ak ñoom ba mu jeex. Yàlla nañ ceeg ak jàmm. Ñu wax itam ci leneen, muy foofee ca Patar, njabootuk Fallou Sène di sàkku rek ñu indi ay leeral ci ak faatoom. Ci fàttali, bal lañ ko dooroon mu ñàkk bakkanam ci université Gaston Berger ba nekk ci diwaanu Ndar la woon. Waajuram woo taskatu xibaar yi ne góom ba ca xolam ba tey wéragut. La ñu bëgg mooy ñu indi ay leeral. Abdoulaye Sène lay wuyoo. Babacar Diouf toogal télévision Futurs Médias ca Bawol ak li ko wër moo wuy ji woon woote bi mu woowoon taskatu xibaar yi.
Étudiant boobu ñu faatoon lu toll ci 5 at ca Ndar. Ah, fii laa dëkk nag ci Pataar, ñi toog sama njaboot lañ. Ah, kenn ku nekk xam na ne yónni sa doom ñu dogale ko faat ko metti na lool. Boobu ba léegi tàggoowu maag mettit boobu. Ah, ñu doon am yaakaar ci ne réew mi dina ci def lim ci war a def, ñu di ko déglu boobu ba léegi 5 at nag ci ren dégguñu ci dara. Te ñu gis ne réew mi dañoo yaakaar ne ñun doomi réew mi lañ, ci réew mi lañ bokk. Ñu gis ay nit ñoo xamante ne bi wax nañ ay wax rek, yoon jàpp leen, alamaan leen ay millions yu bari, ba pare walbatiku tëj leen lu mat ay weer yu baree bari, te ñooñu ay wax rek lañ def. Kon nag yaakaar naa ne bakkan moo gën a foor loolu. Ñuy laaj nag ba xam réew mi ñun dañ cee bokkut wala dañ cee amut wàll, wala dafa am ñu ñu war a atte bàyyi ñi ci des wala déet. Ba tax ñu woote waat di wax. Li indi wax ji nag mën naa indi jëf, te ak njaboot lañ yor, te boobu ba léegi ñoo ngi bës seeni tànk, ñoo ngi dëkk ak ay nit tamit ñoo xamante ne bii ñoo bokk naqar wi, te bu ñu sañoon dinañ ci addu fexe ba lii ñu leeral ko, ndax loolu mooy li nga xamante ne bii mooy suñu soxla.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy wàññi njëgu ko luyaas gi. Ñu ne dak ci département yi di Thiès, Mbour jàpp Tivaouane daanu ko fa jëmmal. Ab commission régionale lañu taxawal ca gouvernance bu Thiès la woon ngir daal ci rek indi ay leeral. Da ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo ko teewee woon.
Di ab commission bu ñu tabb fii ci diwaanu Thiès, jëmale ko ci ñetti département yi nekk ci région bi di Thiès, Mbour ak Tivaouane. Ñu gis ne département yi lu jëm ci wàllu location ay logement bari na jafe-jafe lool, daanaka ñu ci bëri dañ ciy dem ay tribunal. Tey jii ab commission bu ñu tabb fii ci gouvernance, ñu fas yéene fexe nag ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom kër yi di ko loué, ñu tënku ci décret bi nga xamante ne njiitu réew mi moo ko xaatimoon jëm ci wàllu yombalal location ba benn problème dootul amati.
Région Thiès yëpp daal dafa am nu muy màggee, màgg bu jégg dayoo boo xam ne ni boo romboo Dakar, peut-être ci région yi gën a bëri ay doomu aadama ñu ko dëkkee ci lañ bokk. Donc nag loolu bu amee rek du ñàkk mu am ay weerante, parce que kuy loué moom il faut mu déggoo ak ki nga xam ne nii mooy loué këram, muy locataire ak bailleur ci tubaab. Commission bi loolu rek moo ko tax a jóg, ñu fexe ba disposition yi nga xam ne ni état bi jël na ko ci wàllu location, njëg yi ñuy wàññeek nan lañ koy doxaleek yooyu yëpp ñu appliqué ko jamono ñooy.
Secrétaire général bu ministère bu commerce, consommation ak PME mi ngi dikk nag ci dogal yi nga xamante ne jël nañu ko ngir ñii di luwee nag seeni kër mën cee tënku.
Mën naa wax ne baisse bi, wàññi bi appliqué nañ ko ci Sénégal yëpp, mais nag texte boo gis am na ñuy respecté, am na ñoo xam ne aussi bëgguñu respecté. Appel yi ñuy jot wane na ko, problème mu information la ñu am pour xam nan la ñuy def pour appliquer texte bu bees.
Gouverneur bu Thiès nag nee na commission bi dina dox ay jéego, nekk yombalkat ba jafe-jafe yi nga xamante ne danaan am ci diggante bailleurs yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy luwee kër yi.
Cheikh Anta Diop, ñu wax itam ci tiis wi ak Pape Demba Lam. Xam ngeen ni itam mooy artiste boobu ñàkk bakkanam, jëbal nañ ko boromam foofee ci sëgg jullite nekk ca Yoff. Di ngeen ko xamee woon ci télévision yi ak liggéey ba mu doon amal. Ñu ne daal nag ñëpp ñu yëngatu ci wàllum caada, xarit, soppe wala jegeñaale, ñoom ñëpp a sëngeem ba ñu ko doon gunge ci këram gu mujj. Seede yi benn la, naqar ak mbëbët la fi bàyyi, waaye bàyyiwu fi gàcce. Abi Faye ak Alioune Diagne bokkoon nañ ca rob ba.
Bokk na lam yamu daan takk ca lañ ko doon gën a ràññee. Pape Demba Ndiaye dëddu, ñu rob ko ca sëg ya bàkk ya bu Yoff Medina. Tiis ga mu xëye doon lu metti, waaye jëmm ji de doonoon na koo xam ne ku dëggu la woon.
Njub nga ko bëggee direct, nit ku dëggu fu mu fekkee ñuy wax safaan, moom dëgg, moom nitu dëgg la, moom ngay njëkk a jàng.
Nit ku ñeme dëgg, ku bëgg jàmm, ku mën a jokkale. Ñun en tout cas waa abattoir fii perte nañu, Sénégal perte na.
Ci dëggu baax, waaye ragalul benn yoon la muy def. Pape Demba Lam wan ginnaaw mbokk ak artiste mi, ñoom ñu wéet ca gannaaw mit ab projet gu mu door gu mu àggaleegut la fi wàcc.
Ak xadaram, xadar gi yëpp mooy bëgg a dëgg, xadar gi yëpp mooy bañ ko toroxal doomu aadama, xadar bi yëpp mooy Gis lu tegul ci yoon mu bëgg indi ci yoon. Mun lay neex mu lay naqadi, la muy wax dana la ko wax, mais au finish nga xam ne kii kat la mën a wax dëgg la.
Ah, man nag am na photo boo xam ne wóolu woon na ma, lu mës a nekk xelam wala xalaatam daf ma daan woo. Bu jaree ñu bindal ko ko, ma bindal ko ko fépp foo xam ne fii war na ko fa yóbbu pour déposer ko fa, mu yóbbu fa. Instant yi rek parce que yéen a def ak le président de l'association des écrivains Alioune Badara Bèye, moo ma ne lii la ma dénk, nii ak nii ak nii laa ko bëgg a defee.
Moom bokkoon ca jamonoy tey, nekk membre Arcos bu Dakar ak Arcos national, yàgg na di sagal ay moroomu artistam, loola yëpp ca mbaaxam.
Sargal na ma bu yàggul, le 6 janvier daf ma sargal fii ci Douta Seck, sargal bu mag. Donc loolu te moo ma jiitu ci aar, moom temps jamonoy tey la, temps moom ba muy def aar xale laa. Donc kon ñàkk nañ koo xam ne ci monde du théâtre, ñàkk nañ koo xam ne ku rëy la.
Baaxay weesuwul yow ngay comédien di sargal ay mbokki comédien comme yow. Sargal na fi artistes yu bari at yi wees yu bare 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 bare.
Pape Demba ci ay œuvre am bokk na ci bi Alioune Badara Bèye bind di Sacre Ceddo, moom mi ne wéet na.
Façon gëm affaire xam-xam bu ñuul, mais terewu ko jàng alxuraan ba nga xam ne bi ñuy def pièce bi ma gën a marqué, yàlla def ma bind ko, dafa mel ni moom moo tax ma bind ko. Daal di changé way yi, fent way yi, defar ki costume yi, joué ko, ñëpp dañ ni Sacre du Ceddo mooy rolam.
Soo seetaanee Pape Demba la mu joué pièce boobule, da ngay defe ne Alioune Badara Bèye moom la ko bindal.
Pape Demba ci ay œuvre am bokk na ci bi Alioune Badara Bèye bind di Sacre Ceddo, moom mi ne wéet na. Extrait.
Habib Faye, Pape Demba, ñu ñaanal ko borom bi xare ko aljana, jéggal ko bépp bàkkaar, moom ak képp ku mu fekk barsax ak ko fa fekk, moom artiste boobile. Ñu jeexale ak tàggat yaram ak final CAN U17, mooy sunu gaynde yi. Xam ngeen ne ci kanam tuuti, fii ak 2 waxtu wala bokk lu ko yées, daañu tase ak seeni nawle yu Maroc. Ñoom sunu gaynde yi ndaw yi nag daal, mu mel ne dañoo taxaw temm ngir fas yéene jël coupe bi. Bu nu ko jëlee nag mooy gulet ci ñañu tollool ba topp itam doomi Sénégal, maanaam daal gulet kon Sénégal di ko jël. Yàlla nañ ko gañe. Dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye mu indil ñu ci ay leeral.
Sénégal fas yéene xaal final bu metti ci digganteem ak Maroc ci Coupe d'Afrique bi am fële ca Algérie ci ñu amagul 17 at. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu coach bi, nara na nekk match bu metti. Équipe bi ñuy dajal nag di Maroc, équipe bu ñu miin la, ndaxte daje nañu ci diggante benn at bi rek ñetti yoon, waaye bu ci mujj Sénégal dafa ñàkk matcham bi ci diggante ak Maroc. Moo tax nag Serigne Saliou Dia di fësal ne équipe bu ñu miin la, waaye du nekk final bu yomb.
Comme final dañ koy waxee, ça se joue pas, ça se gagne, et que jour bu ne bëgg na inscrire un peu son nom dans la palmarès de l'histoire sénégalaise, et loolu lañ leen di imposer, que ni final affaire du joueur la, quelles que soient les considérations sur le plan technico-tactique. Si vous êtes tétanisé, su ngeen continuer à prendre du plaisir, su ngeen def li ngeen doon def, mën na am, mën na sooxe. Moo tax vraiment ils sont préparés, prêts ci aspect boobu, voilà, pour défendre un peu fii. Bind sa tur ci histoire du Sénégal, defe naa bind nañ ko déjà pour ñëw final, mais ci affaire li ñu naan dafa war a gën a yegg, histoire boobu dafa war a gën a mat. Et am nañ occasion bi, am nañ occasion. Ça passera par rey suñu bopp ci terrain bi, ça passera par donner tout ce qu'on a dans ce terrain.
Maroc mi nga xamante ni ci bi compétition bi tàmbalee ba léegi encaissé wul benn but, fas yéene jàkkaarloog Sénégal gi nga xamante ni benn but rek lay encaissé, waaye wane teg tamit xarañ gu mat sëkk. Bu ñu sukkandikoo ci latéralu U17 yi, moom fésal na ni du nekk match bu yomb.
Foog naa ni match amical ak compétition bi benn. Waaw, final bi nag dinañ ko entamé bu baax, dina nekk final bu ouvert, ndax ku nekk dina mën a gagné, incha Allah. Nañ indi lépp loo xamante ne dinañu mën a am, dinañu mën a may ndam, lépp loo xamante ne dinañu mën a tax ñu entamé final bu baax pour ñu mën a gagné, pour ñu, voilà, ñu def lu war.
Sénégal Maroc nekk final U17 ci Coupe d'Afrique bi am fële ci Algérie, ñu jàpp ko tey ci àjjuma ji ci bu 21h jotee.
Fi mu daan jaar yal na fa jaaraat, amin yaa rabbi. Sunu gaynde yi ñu leen di ñaanal ndam, ñu gagné CAN boobile muy U17 final bi. Wax naa leen ko fii ak waxtu la 21h. Léegi léegi Cheikh Tidiane Diawo noppi na xibaar yi ci français, mu woote jàmm sol lu weex. Cheikh Tidiane Diawo léegi léegi mu yaatal xibaar yi ci français. Di leen ñaanal fanaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel.